Waxtu ne ndax lu bari sax soo ko bëggee waxtaane da nga mujj dugg foo xamante ni duñ bëgg nit di fa dugg. Waaye am na ci loolu nag ma ne su ko ñàkk bañ a waxtaane ni ndax ñi ko gëm ñooy tax ngay wax, waaye ñu ko gëmul moom taxul ñuy wax. Kon daal cant gi noo ngi leen di sant bu baax, saa bokki soxna yi maa ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfeex, di leen ñaanal sutura, di leen ñaanal kaaraange. Yàlla nag dafay am loolu bu la ca ubbee yu bari war nay tax nga di ko muñ. Fi ne Yàlla gindi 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 ci moom ñu bokk di ko dund ak a yëg war na tax li ñuy naqari wër te bari, muy góor ñi muy jigéen ñi. Sunu naqar lu war a néew la, ñu war a mën a ubbeeku lañ, ñu war a mën a muñ lañ nag. Ndax Yàlla nag am na ci loolu bu la ko defalee da ngay sant de. Man de maa ngi dund ci sayir luy nuru nat loo xam ne ay nit danañ ma koy faral di wax, loolu nag nit ñi moom mënuñu koo xam, loolu saa mbir la, ci saa biir néeg la ne maa ngi koy dund. Waaye léeg-léeg nit di ma ko wax, dama lay wax ne la man de fi mu ne Yàlla di seelu ma dara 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 dara, ndax Yàlla moom maanaam bu la joxee boppam di seelutul dara de. Waaw, te adduna jii nu nekk sëñ bi ban beeg ndox bii maanaam jeex na ba noppi. Fi ne vidéo yi léegi ñu di ko fi teg ngay xool par kenn, diw day dem na, diw day dem na, diw day dem na, diw day dem na, bañ jeex tàkk. Kon wéy na, adduna wéy na, dara jëru fi dara, dara jëru fi dara. Man de saa suñ ma tiimalee micro bii mbaa may wax, loolu laay njëkk a bàyyi xel ci samay wax, loolu laay njëkk a bàyyi xel ci samay jëf, ndax lii lépp mi ngi ci gannaaw. Nii ma koy waxee nii di ko def nii, danañ ah sëñ bi danañ xëy ni denc nañ ko béréb sàngam kat, yaa ngi dégg, te image yeeg lii ngay def lépp di fi des. Mooy tax nag nañ fexe ba adduna ñu rëdd fi aw rëdd woo xamante ni suñ fi jógee danañ xam ne ñu amoon yittee ngi nii, ñu amoon pas-pas a ngi nii, ñu dëgg woon a ngi nii, ñu wér a ngi woon nii. Waaw, ñu doon liggéeyal Yàlla ngi nii ci yonent bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci keppaaru Serigne Touba Xaadimal Mustafa. Ñu taxawoon diine lislaam a ngi nii, ñu rafetoon jikkoo ngi nii, ñu rafetoon aw doxiin a ngi nii, ñu rafetoon aw melo ngi nii. Koo ci mas a jaxasool day dana la soññ, lu la mas a naqari day boo ci toogee kenn da nga fàtte la la naqari woon, lu la mas a naqari boo ci waxee kenn da nga fàtte la la naqari woon. Noonu ñun noonu lañ war a fexe ba nekk nit ñoo xamante nit ñi dañuy sedd ci noonu, sedd maanaam lu saa suñ amee lu leen naqari bu ñëwee ci noonu ñu dindi ko ba mu set. Ñun xeeti nit ñooñu lañ war a doon, nit yërmande yoo xamante ne fu nit amee lu ko naqari maanaam bu toogee yow sax loola deñ. Loolu mooy li nu war. Man mii toog di wax ak yéen fii ne bariwaana kuy dikki ci man indaale tàngooru tàng jër buy dem da yóbbul sedd guy, te danaa dajale ci benn bis 100 tàngoor di ko wanaasu. Waaw, te ku fi ñëw am lu sedd sa xol di biix di féex di dal ngay dem, te duñ xam yow li na fi yow. Waaw, kon nag
Bu ñuy dugg see kàddu bi nga wax noonu te ci wàllu mer rek Mbàkke mu may ñoppati, ma ne ko jaru nga ñoppati, waaye bu ñuy génn daanaka dañoo longoo. Waaw, loolu moo tax li ngay wax ni dëgg la Mbàkke, ñu ngi dund tawféex goo xamante ne wax dëgg fa Yàlla lottu nañ ci sant la. Amin Mbàkke, amin Mbàkke. Di la sant nag bu baax Mbàkke. Lii dama koy wax sax ci turu suñu jëwriñ ñun waa Italie, muy sëñ Moulay. Wallahi jikko ju rafet gi mu amee Mbàkke, néewaane ma gis ko bokk ci mbokk Mbàkke, Yàlla rek tax may wax. Bëgg cofeel gi mu am ci ñun, loolu jéggi na dayu Mbàkke, te da ko jëflanteeg man. Kon lii nii day chaque jour rek day mel ne Yàlla da lay wan ne yéen a ngi ci dëgg. Waaw, ndax ki ne suñu kanam daane ci dëgg ba jeex ci tàkk, muy ci sëriñ bi. Ñun nag foofee rek leen bëgg a ne Mbàkke, foofee rek leen bëgg a ne. Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah.
Waaye am na foofu boo fa yeggee da nga xam ne Yàlla rek a mat a jëfal. Yàlla buñ gis suñu bopp, Yàlla buñ gis suñuy jëf. Ndax jëf kat lu mu rëy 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 ak lu mu bari bari bari, wa rubbama xibaadatin kasira qad afsadatha lahzatan xaqira.
Bari waaye nit ki mën a jëfa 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 jëf, man nga yendoo julli, man nga yendoo war, man ngay def loo am joxe ko, waaye fekk na nag yaa ngi koy génnee ko. Génn ko boobu yi ngay génne ko rek mën naa yàq jëf jëpp. Nga mel ni ku ra defoon sa immeuble boo xam ne mën naa doon sax 50, waaye sa benn génneeku képp te fekk tabax nga ko kat ci 50 at sax man la lu ko jege, benn génn ko boobu wàcce ko. Mooy tax luñ mën di jëfit buñ gis suñ bopp, nañu koy gis moom Yàlla rek. Yàlla ku ne fi moom te muy dëgg ci yow moo lay wutu ci lépp. Waaye nag dëgg googi ni ma ko waxtaanee fee te di ko waxtaanee bis bu set yombut de, waaw yombut de, yombut de. Foofu daal nañ fa ne te bañ fee jóg. Yàlla na Yàlla jàppale te sàmm na. Daara yëpp foo fi dugg ay jëfam di wax ak man. Bul fàtte Isaa jooji lisaanul xaal la. Waaw, li nga dégg ñu naan sëñ Tuubaa kees gum dugg, ah mu naan ko doo fàtte, maa doo fàtte Isaa, loolu lisaanul xaal la. Waaw, day def ni sëriñ bi fu mu dugg rek dana fa gis jëfi Seex Isaa Jenn. Loolu rek la. Waaw kay, kees gum dugg rek dafay fekk jëfi Seex Isaa. Waaw, jëf nag fu mu ne ci lisaanul xaal doo fàtte borom. Bu ma doon def su ma gestoo ne ah lii day diw ko fi indi, lii day diw ko fi indi, si jaari gi mu julli diw, kurus gi day diw ma ko jox, doo mën a fàtte kooko de. Waaw, loolu rek la. Waaw kay, jërë ngeen jëf, tawfeex ak sutura. Waaw kay.